Mbokk, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, yéen ñi bàyyi xel jamono ji Baol Art Social. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, plus précis Kër Massar, ñëw seet si fii suñu rakk, suñu jarbaat di Serigne Fallou Samb. Serigne Fallou, comme ni ñu ko gisee nii rek la demee. Mu nekk loo xam ni wax dëgg Yàlla metti na lool, metti ci moom, metti ci ay waajuram, ba ñun ñi nga xam ne ñoo ko seet si tey fii ci Kër Massar, metti na lool ci gis-gis. Mu nekk koo xam ni 5 weer rek la am, waaye nag li ngeen gis muy feeñ ci moom, bi mu amee 3 weer la tàmbalee feeñ ci moom. Mu am ay jeexantal yu mu koy def, mu metti lool. Te lii jàpp nañ ni war naa nekk loo xam ni saafara la, ndax Sëñ Fallou, képp koo xam ni wax dëgg Yàlla gis nga ko, sa yéene rek mooy lii saafarawu, ndax métti na lool. Suñu bàyyee ko Touba ñëw fii ci Ndakaaru Kër Massar, suñu yaakaar ci yéen rek la ñu ko jëmalee ginnaaw Yàlla. Comme ni ñu ko yàggee defee ci suñu cas, lépp lu ñu dugal ngeen taxawal ñu ci. Waaye suñu rakk ji, wax dëgg Yàlla, yéen rek lañ ci yaakaar. Te itam jàpp nañ ni ndimbal dana ci am léegi-léegi. Mbokk yi, numéro boobu ngeen gis mu affiché mooy numéro Baol Art Social. Képp koo xam ne noppi na ngir jël ko en charge, soo ci wootee, incha Allahu rabbi, den la booleeg ay waajuram. Lépp loo xam ne bëgg nga ko ci ay leer itam, des na la ko àggee. Naka noonu itam, képp koo xam ni bëgg ngaa dimbali sunu rakk ji di Sëriñ Fallou, lii nekk ci moom daal di deñ, lépp lu ci dugal ci barkeelu muy Wave, Orange Money, incha Allahu rabbi, ay mbokkam danañ ci jot. Mbokk yi, mi ngi noonu, jëmu ji toog mooy Sëriñ Moustapha Samb, mooy waajuram bu góor. Sëñ Moustapha.
Waaw.
Sëñ Fallou, bu ñu ko gisee, wax dëgg Yàlla, sunu xol tooy na, ndax lii kenn ku nekk da koy xool sa rakk wala sa jarbaat wala sax sa doom, mu nekk lu metti. Lii xajul sax ci mag, waxuma la xale boo xam ni 5 weer rek la am. Sëñ Moustapha, lii naka la ko dikkee ak kañ la tàmbalee feeñ ci moom?
Bi muy feeñ ci moom daal, boobu ay 3 mois lay am.
3 mois.
Waaw, léegi nag ñu ne ñu ay garabu olof la, ñu naan dafa yàmp. Ñu ñuy tegtal, ñuy dem fu ne, ñu dem fa di faje. Après ki ñu mujjee dem moo ne ñu ne léegi lii hôpital moo koy faj, ndax mu ne bopp bi dafa am ndox. Biñ ko yóbbu hôpital Fann it, biñ demee manque nañ ndox mi, wàññi ko. Léegi nag ñu ne dafa war a def scanner, ñu xool ba xam ñu rajo ko. Léegi nag ci loolu lañ nekkan, suñu loxo jotu suñu ginnaaw. Ñuy sàkku ndimbal daal, kun ci mën a jàppale daal ba lii saafara. Loolu daal moom.
Gis nga, jot nañ leen a wan ñoo xam si ni lii jël lu leen dal na leen.
Waaw, ko hôpital ba moom gis nañ ñu bari moom lu fa lii daal moom, hôpital ba bañ demee Albert waaye.
Albert waaye.
Foofu lañ dem, foofu lañ ko yóbboon, waaw.
Nga xam ne kii daal jàpp nga ne su ci loxo bu guddi amee rek saafara mën na ci am.
Incha Allah, loolu lañ wax kay moom, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah. Yan jeexantal lay def ci moom, maanaam métit wala loo xam si ne lay dikkee ci moom?
Non, da koy kii tey jikko ba yàgg mel ni luy crise kay. Day mel ni luy crise. Ni car da nga tàllal loxo yi. Da nga koy yërëm sax.
Ndeysaan.
Da nga koy yërëm. Xam nga xale boo xam mënut a wax, mënul dara.
Ndeysaan.
Da nga koy yërëm, da nga koy ñeewante daal. Moom daal yéeme na daal.
Yéeme na lool.
Ñu sàkku ndimbal rek, kuñ ci mën a jàppale daal te Yàlla tax.
Incha Allah.
Loolu daal la ñuy bëgg ñun.
Jërëjëf. Mbokk yi, mi ngoog, yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Nit mënul wax lépp, waaye xam ngeen dëgg-dëgg na mu demee. Ndimbal li ci yéen rek lañu ko yaakaare. Kii na ko kenn ku nekk xool sa rak, sa jarbaat wala sax sa doom. Lii xajul sax ci mag, waxuma la xale boo xam ni 5 weer rek la am. Mbokk yi, du ñu yem foofu, dañuy déglu ki nga xam si ni moo jiite Baol Art Social di Cheikh Abdou Nougoum, mu def ko comme na ma ko daan defee.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo siifur ndaw yi nga xam ne noo booloo muy waa Baol Art Social. Sama borom dogal daanaka kàddu yi lépp fa xaw na, ndax man ñaare yu mel ni buñ ci demee sax du ma bëgg a njëkk a jël kàddu, moo tax dañuy bàyyi Sëñ Ablaye mu doxal rek ak waajur yi ñi nga xam ni moom la jàggadi gi topp. Wax moom mënu moo ko tey, ndax kii ni ma ko fekkee ñu tuddee ko Cheikh Ahmad Fadal, muy ndaw nga xam ne tey lu ko mën di métti ci àddinaam, ci ay réaction nga koy xamee, mais doonut lu mu lay wax nga di ko dégg. Da ngay xool rek xam ne am na lu koy métti, ndax mënul ni mënul ni nanga ma métti. Nattu bi dal ko, ñun ñuy dund ñëpp te faatoogunu, xamuñu ba xam bala ñu fi jóge est-ce que lu gën a metti lii duñu dal, ndax ay jaam lañu. Tey lu metti yàgg na ci as gor, ndax tuuma ab jaam lañ koy def, waaye lu metti yàgg na ci as gor. Kii di Sëñ Fàllu mii tëdd, sunu rakk la, waaye mën nañu sunu doom la, mën nañu sunu jarbaat la. Metti nag fi muy yem, mën naa ne fa la li commencé, ndax 5 weer nga am ko, daanaka nga am 3 weer, 2 weer ya ci topp jagadi di la dugg. Te jagadi gi ku ne xam ne lii dafa metti, ndax bopp mooy nit. Ay waajuram suñu borom dogal Liñ ci mën def nañ ko ci, waaye nag daanu dajul suuf, ndax yëpp lu neex yëpp dajewul. Am na ci lu nga xam ni mënuñu ko, am na ci lu nga xam ni ay waajuram mënuñu ko. Xëy na ñun bu ñu ko mënoon sax, moom mii ndaw la te kon duñ ko génne ci image. Waaye li ñu mën mooy fexe ba sunu kem kàttan mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yàgg di ñu dimbali ba luñ mës a am ci cas yéen a ci taxaw, ak ñi nga xam ne surtout nag li ñu gën a ñor mooy koo xam ne mën na koo jël en charge te Yàlla rek tax, nga xam ne jërul muy yaatu, kenn mën na koo jël defal ko ñu dimbali ko. Ndax xëy na buñ ko dugalee yaatal ko, du ñàkk ku xam koo xam ni lii mës na koo dal, wala nga xam ku xam koo xam ni xam na ku lii mës a dal, ñu dimbali ñu ci. Ndaxte ndaw la tey tout tànk la, tey dañoo déplacé jóge Touba ba fii, ndax bi ñu envoyé affiche yi suñu xool mayetuñu ñuy toog ñun te mënuñoo ñëw tiim ko. Ñëpp a bëggoon a ñëw, waaye am na ñoo xam ne bi ñu envoyé affiche yi ñu bokk ci Baol Art, ñoom dañoo joxe ngànt, ñun ñu jéem a mobiliser def le tout pour ñëw. Touba la ñu xëyee te fa lañ jëmaat nii léegi, ndax lii mënuñ woon a xaar. Comme doonoon sa rakk mbaa muy sa jarbaat, franchement nii ñu ci taxawee rek nga ci taxawal na nga ko bëgg. Kon nag ku dégg ni may waxee sax xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar, waaye ñi ngi leen di ñaan ndimbal. Numéro boobu ku ci woote mooy numéro Baol Art Social. Am na lépp loo ci dugal itam ay waajuram duñ tëdd ci lal mukk te jotu ci, moo xam ci Orange Money, moo xam ci Wave bi. Boo wootee te bëgg ci ay leeral itam, numéro waajuram dañ ci jot direct, mu wax la ci lu wér. Ku ko bëgg a jël en charge itam, ubbil nañ la porte. Waaye daal bu nu sañoon vidéo bu ñu ko dugalee balaa mat 15 minutes ay waajuram seen xel gën a dal, Sëñ Fallu mi dellu ci ay yitteem def ni ay moromam. Ñu ngi jégalu baax, di jégal ñëpp, di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Ni sa loxo lay naajee. Waaw waaw. Bul sagan bi naaje.